Kàddu sëriñ bi nag kàddu cant rekk la. Sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax a baax a baax. Dangaa tuddee sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bis bii, waaye sag fonk sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak teral goo ko yàgg teral jiitu na tey, ndax ginnaaw bu Cheikh Mouhamadul Mourtada wàccee ab liggéey ba dénk la liggéey bi, bokk na ci li nga jëkk a def moo di boole école yi def leen ay centre. Centre yi bokk na ci ba ci ëpp solo centre bu nekk Ngaay boobee ca 2007 nga ko taxawal. Ña fa njëkk a génn centre ba nga ko taxawalee Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nga ko tudde woon, te bokk na ci centre ba yi gën a mag ci Azhar. Boo yemoon foofu rek mu doy sëkk, ndax centre boobee li fekk aw gone nit ñaa nga fay jànge rek mel na ni la nga ci bëgg dana ci am, mooy turu Serigne Cheikh Mbacke di gën a jolli waxtu wu nekk. Loolu rek doy na sëkk, waaye yemoo ca loola. Sëriñ Abdul Fattah moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñi jëkk a génn fii ci Al Azhar ci mois de mars, defe naa le 26 mars bañ di leen jox seeni diplôme, muy ñi fi jëkk a génn ñooñu Sëriñ Abdou Fatah moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nga ko tuddee. Boo yemoon foofu rek mu doy. Yemut ci loolu, bis bii nga xam ne da nga ciy teral ñi nga xam ne ñoo am tafawuq ci njàng mi, nga tudde war ko Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Yàlla na la yàlla fay, yàlla na la fa yàlla fay. Xamal na njaboot gi yëg nañ loolu bu baax a baax a baax, sori na ci ñoom lool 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 lool, jàpp nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay sant di la ñaanal, di ñaan sunu borom yokk sa tawfiix. Am nga tawfiix de, ndax fi Sëriñ Mouhamadul Mourtada bàyyi woon école bi ba nëgë ni ak koo toog nëgë da nga xam ne tawfiix am na ci, waaye yàlla na ko yàlla yokk, yàlla na yàlla yokk ndam yi. Noo ngi sant bu baax a baax di gërëm ci xam naa nag di occasionné tuuti aslëf ci sant gone yi rek, di leen xamal ne wax dëgg yàlla yéen ñi doon jàngi fii nag sëriñ bi yaakaar naa ne wàccoo na ak yéen, wàccoo na ak yéen, ndax gone boo ko jëlee mu toll ci tufu la nagari si nga jox ko licence am, yaakaar naa koo def wax dëgg yàlla wàccoo na ak yow. Rawatina nag ba bis bii nga xam ne taxaruj bi tànn na Sëriñ Cheikh Mbacke tuddee la ko, loola it kon am na lu mu leen yéene, am na lu mu def ci yéen. Yàlla na yàlla mottali yéene ya te nangu jëf ya ci barke waxi Sëriñ Tuubaa ji ma waxoon ne rabbi stajib waltu kammil maa nawaytu la daa Tuuba, te lii rek la bëggoon ci Tuuba, allati bika tubna fiika bunyaana, te bunyaana du ay tabax rek, waaye tabax nit ak tabax yooyu lépp sëriñ bi dafa na ko, yàlla na ko yàlla fay. Sëriñ bi noo ngi lay sant bu baax a baax. Sëriñ Abdourahmane nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ci turu Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak waa këram gépp. Mën naa weesu foofu sax tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax lii itam fedd li kole rek la, ndax diggante ku ko tudd, ku tudd barab bi xam diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, Sëriñ Cheikh ak yéen. Kon loolu fedd li kole ngi ci, boole mu assasaat yi itam mi ngi ci. Am na ko sàkko ci man ma wax tuuti ci aslëf ci institut islamique Sëriñ Cheikh Mbacke, waaye daanaka jëratu ko, ndax li ñu ko waxee école boo xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke moo ko taxawal 1960, ànd kook Sëriñ Mourtala, Sëriñ Mourtala taxawal lii lépp la wax ci lii rek mën ko wax ci lee. Yàlla dogal na ñaari institut yi itam ñi ngi juboo ba nga xam ne boole nañ seen lépp ñu doon ñaari taw am. Loolu ñi nekk ci école yi xam nañ ko bu baax a baax, ndax xam guñ xam ne loolu mooy li leen war. Kon boo xasee ba wax ci école bi Sëriñ Mourtala rek wax nga ci Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ndax taxawaay yenn la, lenn la, lenn la. Sun borom yàlla na defal tawfiq ba sëñ bi fi nga bëgg a àggale yëf yi nga eggale ko fa bu baax a baax te ne yàgg ko ànd ak yow. Sëriñ Cheikh Mbacke itam ni nga ko waxee ginnaaw taxawaayam bam taxaw nag ci yëf yi ci école yi ak njabootam taxaw nañ ci bu baax a baax, tàmbale ko Sëriñ Mbacke Soxna Lo radiyallahu anhu ba ci sëñ Abdou Fatah sa xarit, waaye ba sëñ Abdourahmane mi ñëwee itam bala maa jàll ko sëñ Abdourahmane tudd gi ma tudd sëñ Abdourahmane, xëy nañ bari na ñuy dégg aw turam, waaye nañ xam ne sëñ Abdourahmane Lo mii lañ ko tuddee. Mooy lu cher ci moom lool, mu doon loo xam ne da caa bég lool lool lool, di ko damoo di ko di bég ca lool. Sëñ Daam Abdourahmane lañ ko tudde. Kon yëf yi du hasard. Kon sëriñ Abdourahmane bi mu dikkee itam bëgg yi école ba fa mu toll woon ak njàngam sëriñ Cheikh moom mu bëgg koo fas ko yéenee jëme kanam, waxtaan ak njabootu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma Tookarub Sëriñ Cheikh ba nga xam ne moo nekk bi ñëpp xam, ñu def ko waqf, mu tàmbali fa ab mashru bu rëy boo xam ne nii ba mu ko waxee Sëriñ Mouhamadul Mourtada, def na ci jëf ju rëy, joxe na ci 100 millions tàmbalee ko. Mashru ba doon mashru boo xam ne ay 400 millions lay war a kii incha Allah. Te fas nañ yéene incha Allah octobre bi dis na ko ubbi incha Allah. Loolaa na ca contrat ba, xaaj bu njëkk ba 20 classes yi dis na ko sof incha Allah. École loolee bañ koy taxawal, woote ko, sëriñ bi teew nga fa, teewaay bu rafet, jëf ci jëf ju rafet. Yàlla na la Yàlla fay. Noo ngi ñaan suñu Borom defal lu tawfiq. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci sëriñ bi, waxoon na ma lu ëpp loolu, waaye sant bu baax a baax. Noo ngi jégalu tey ñaan suñu Borom yokk tawfiq ci yokk ndam yi rek ci barkeb sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.